Télévision Futurs Médias, nu nu koy defee saa su heure bi jotee di soir d'info. Ci deuxième partie bi nag, gannaaw xibaaru 20 heures yi, dinañ dalal docteur Samba Faye mi nga xam ni dafa bokk ci cadre yu mouvement politique boobu ñuy wax la République des valeurs bu Thierno Alassane Sall. Dinañ dikkaat ci li fi jot a xew ci Sénégal fan yële ak itam discours président de la République bu ne moom si boppam nee na dégg na message jeunes yi, ana nan la ko République des valeurs gisee. Loolu yëpp dinañ ci dikkaat ci kanam tuuti kon ak docteur Samba Faye, bokk ci cadre parti Thierno Alassane Sall. Léegi léegi dañuy dalal soxna Fatou Niang. Maa ngi lay nuyu, soxna si.
Maa ngi lay fay, soxna Binta.
Yow yaa jiite WIC. Fa laa yem nag de, duma ndax damay bañ saawaay ree ma. Maa ngi lay nuyu, Barthélémy.
Maa ngi lay fay, Binta Diallo, di nuyu suñu gan, di nuyu également les téléspectateurs.
WIC moom mooy lan?
Maa ngi nuyu soxna Binta, di nuyu Barthélémy, di nuyu téléspectateurs yëpp. Di nuyu mbooloo waa WIC yi, membres yi. WIC mooy Women Investment Club. Waaw, muy club bu jigéen yu ñu sanc 2016, ñeenti soxna yu dëkk ci Sénégal gi sanc ko. Ñu bëgg jàppale seen moroomu jigéen yi nekk ci Sénégal ak ci Afrique yëpp.
Waaw, 2016 ba léegi, lan moo doon seen taxawaay ci jigéen ñi ci wàllu financement?
Waaw, dañu seetlu woon ni que, Binta, bi ñu sunu sœur yooyu ñuy pionnières yi, muy Ndeye Madjiguène Sock, di Thiaba Camara Sy, Alassane Wade ak Seynabou Seck Diawara. Dama koy wax parce que dañoo bëgg ñu xam ni ay sénégalaises ñoo ko sos. Dañu seetlu ni que jigéen ñi dañu jot a am ci instruments financiers yi nga xamante ni mettre nañ ko à disposition des opérateurs économiques. Ndax jigéen ci suñu environnement yi dañuy nekk ci kër yi. Bu ñu liggéeyee ba pare, liggéeyu kër gi, yaru xale yi dafa am solo lool ci seen temps. Donc par rapport ak góor ñi, elles ont beaucoup moins de temps ak de ressources yu nga xamante ni mën nañ ko consacrer ci seen ay opération ak ay activités. Ñu gis ni que jigéen ñi tamit presque ci lu ñuy xam, li gën a am solo ci ay revenus, bu dee góor ñi 30 à 40 % mën nañ ko consacrer ci soxla kër gi, li ci des mën nañ ko consacrer ci seen business. Jigéen bu ñu amee ay revenu rek, ñi nga xalaat kër ga, xalaat xale yi. Donc du ñu am ay ressources yu tax ñu bu ñu amee projet ñu mën ci demal ci seen bopp. Dañ koy soxla lool. Waaye dañoo seet aussi ni que jigéen ñi dañu xawoon a timide, ndaxte du ñu ñeme bor. Jigéen ñi ñoo dàq fay bor, mais ñemewuñu woon toujours dem ci bor wala ut banque, wala yenn saa yi du ñu am garantie yu ñu joxe. Moo tax ñu ne nag il faut que ñu seet loo xamante ni danañ permettre jigéen ñi nga xamante ni commencé nañoo yëngatu ci dara te soxla ku leen puus, uuf leen, jàppale leen ba ñu mën a gën a croître, ñu gën a mën a jëm kanam, gën a am atteindre un niveau, voilà, booster seen i activité, booster seen i entreprise yi ba nga xamante ni danañ bokk ci ñi nga xamante ni ñooy doxal koom-koom bi, doxal bu baax na koom-koom bi. Doon ñu ci nekk rek ci second plan, dañoo bëgg a taxaw ci kanam.
Léegi xaalis boobu ngeen di jël di ko financer jigéen ñi, fan la jóge?
Waaw, xaalis bi nag dañu ne ndimbal na ca fekk loxoy borom. WIC ñun dañu ne fi mu nekk nii mat nañu lu ëpp 80 jigéen, muy 80. On est exactement 83 membres fi ñu toll nii. Ñu ne dañu bëgg ñun ñëpp booloo, waaye balaa ñoo dem ci nit ñi di leen wax kaay leen ñu ànd liggéey, ah, ñun dañoo war a teg suñu li ñu am ba pare. Bi ñuy xool suñu compte yi ci 31 décembre, depuis 4 2016 ba léegi, li ñu épargné ñun membres yi rek mat na 800 millions ci suñu épargne. Ñun ñu weer wu jot ñu cotiser. Booy dugg da ngay fay joxe, après nag ngay cotiser.
Ñaata ngeen di cotiser? 80 millions diggante 2016 ak léegi moom.
800 millions.
800 millions, loolu moom bare na de.
800 millions, waaw, waaye nag.
Ñaata ngeen di cotiser par mois?
Booy dugg da nga joxe 5 millions, weer at mu jot nga joxe 1 million 200, muy 100 000 francs par mois. Parce que dañoo gis ni que jigéen ñi léeg-léeg di nga lebal sa ay mbokk wala sa ay xarit wala sa am di jàmm lu ni toll. Wala do leen saa yi sax doo ko am, mais da nga ñun ñëpp dañoo bëgg góorgóorlu. Te soxna Binta ak Barthélemy, groupement bi, bu ñu yaakaar ni ay mag lañu rek, man ci ñi gën a mag ci groupement bi ci laa bokk, ci club bi. Ci WIC ñi ci gën a mag ci laa bokk.
Ay xale yu nga xamante ni diggante 30 40 ans, ay sénégalaises yu dëkk fii wala ñu nekk ci diaspora bi ak yeneen africaine ak ñeneen ñoo xamante ni sax non africaine mais qui s'intéressent et qui veulent, dañoo bëgg investir fii ci Afrique. Ñoom ñoo ci nekk.
Waaw, man
mu ngi nekk ci yeneen tout secteur yëpp.
D'accord, mais madame Ndiaye, xam na lu mu bëggoon laaj mooy le plus souvent pour organiser jigéen ñi dafa métti. Wax nga léegi da ngeen leen di fekk ci dara, maanaam ñu nekk ñu engagé quelque chose ba pare, ngeen ñëw booster leen, dimbale leen. Est-ce qu'il vous arrive des fois ay jigéen ñoo xamante ne nas nañu dara ci seen bopp? C'est là yoo xam ne mën nañ ko expliquer, mënuñu départal seen bopp, ngeen jox leen départ?
Waaw, xam nga WIC nag ñetti yëf la. WIC mooy club d'investissement bi nga xamante ni mbooloo la rek, ay jigéen rek ñoo ci nekk nag. Moom jigéen ñi rek ñooy ànd ci club d'investissement Waaw.
bi. Ci Yéen i neen la.
Ndax dañu ne ñun nañoo war a jël de wane suñu bopp ba pare. Ñu takk suñu ndigg ne dañuy bokk, ñun ñoo bokk noonu muy club d'investissement bi. Après club d'investissement, 2019 ñu def fonds d'investissement. Fonds d'investissement bi nag dafa war a lever fi mu nekk ni 11 milliards. Parce que WIC ñun dañu indi suñu doole ba pare, mais dañu ne képp ku ñu mën a jàppale ci fonds bi pour ñu mën a départ, mu gën a mën a tasaare li ñuy joxe, ah, ubbil nañ la sa loxo.
Fan ngeen di lever 11 milliards yi?
Fii ci Sénégal lañ koy lever ak ci ñëpp, ci investisseurs yëpp. Investisseurs yëpp am na, ñu ngi woo investisseurs locaux yi parce que ci fonds d'investissement bi ñun WIC dañ cee bokk, muy club bi, mais yi tamit invité par exemple DER jox nañu 500 millions. Ñëw na pour jàppale ci jigéen ñi pour ñu jël xaalis boobu leble. Ñu ngi ci xaar aussi yeneen ay organisation, ay ñoom FMO, ñoom ñëpp ñu ngi leen di li woo comme ça ñu booloo ba mu mat 11 milliards, doog a jël di jox ñiy leb ay ticket entre 25 ba 125 millions.
Kon léegi entre 2016 bi ngeen créé WIC ba léegi, ñaata jigéen ngeen financé et financement bi naka lay demee?
Waaw.
Da ngeen leen di lebal pour un temps donné ñu remboursé wala naka lay demee?
Léegi bi ñu commencé cadre bi, xam nga xaalisu jigéen, surtout xaalisu jigéen, boo koy jël da nga koy teg ci lu leer. Da nga koy teg ci lu leer. Xam nga 800 millions xaalis la. Te yaakaar naa ni ñaan naa Yàlla dellu si fii ba ne la ah Binta def nañ plus d'un milliard, danañ góorgóorlu gën a gënaat am ay membres. Parce que suñu objectif mooy am 99 membres. Ñun fi mu nekk nii, jigéen ñi si dëkk ci dëkk bi te bëgg jàppale seen ay rak wala seen ay sœur wala seen ay doom, ñu ngi leen ci woo. Ba suñu objectif légal c'est 99 membres, ñu ngi ci 80 et quelques membres, am na ñuy ñëw.
Waaw, li leen dese bariwul.
Li ñu dese bariwul. Donc ñi ci bëgg a dugg yëpp, bëgg cee jàpp, ñu ngi leen di woo pour ñu ñëw. Donc.
Mais dans les critères de financement, ñaata ngeen financé, ndax ñi ngi fay wala?
Donc ñun dañu def cadre légal bi parce que c'est important. Parce que cadre am na, cadre juridique am na, cadre légal am na, cadre fiscal, ndax dañ ko bëgg a teg ci yoon. Bi ñu lijjantee ci cadre boobu yëpp, suñu administration bi yëpp jàppale ñu ci, ñu def ko. 2019 la ñu teg en place suñu fonds d'investissement bi. Parce que ñun duñ ñëw rek joxe. Il faut mu am fu mu jaar. Ñu xool seet, am comité d'investissement. Ñu xool saytu. Parce que comme prêt boo xamante ni la ak entrée ci capital amul garantie. Yow li ngay indi ak li ñu yaakaar ci yow rek moo tax ñu lay jox xaalis boobu. Une partie day nekk ay actions yu ñuy jël, une partie nekk lebal. Parce que am na ñi nga xamante ni dana soxla ku leen abal ay actions yi nga xamante ni au bout de 6 ans ngay génn, ak lebal boo xamante ni au fur et à mesure, compte tenu du besoin, lan la koy lebal nga koy fay. Donc ñun ñaari façon yooyu, technique yu xaw a innovant, dañ ko xalaat, saytu ko ba nga xamante ni ñi ngi koy jox du leen sonal te danañ ñu mën a fay ba xamante ni ñun.
Mais joxe ngeen ñaata pour le moment wala joxe gu leen?
Pour le moment joxe nañu, financé nañu quatre projets. Projets yi ñu financé yooyu yëpp, c'est à hauteur de plus de 800 millions, dont 250 millions yi WIC moo ko joxe. Yeneen xaalis bi am na xaalisu DER, am na xaalisu yeneen investisseurs individuels yuy ñëw di si joxe.
Ñan ñoo njëkk a jot? Ñan ngeen njëkk?
Am na ku tudd Ecover.
Waaw, ay groupement la wala
Ecover la, ay xale, ñaari xale yu jigéen la yu nga xamante ni dañuy jënd ay jël pneu yi di ko transformer pour def ko ay combustible pour ay cimenterie wala ay gazon synthétique. Xam nga bu ko gis dëkk bi ni mu mel, ku leen débarrasser ci pneu am na bénéfice écologique parce que day tax dëkk bi dootul amati ay pneu yu taxawaalu. Donc te ñooñu dañuy am plus d'une vingtaine de personnes di leen employé, ñu ñëw di liggéey, Di ci et puis ak c'est innovant, parce que cimenterie yooyu dañ ko daan jégaani. Donc kooku benn la. Keneen ki, Saraya, benn styliste la bu nga xamante ni économiste la woon, dafa doon defaral boppam. Madame Obama bi mu fi ñëwee gis mu sol, daal di ne ko: "Li nga sol, kan moo ko defar?" Mu ne: "Man." Après ñu pousse ko ne que demalal sa bopp. Donc tey jii am na ay star américaines yoo xamante ni ay sëru njaago yoo xamante ni fii lañ ko rabbe.
Mooy sëru Mooy sëru rabal.
Sëru rabal yi fii lañ ko defee, fii lañ ko suñu ay tisserand ñoo koy defar. Fii lañ koy ñawee, fii la ñuy defee lépp. Muy dem un peu à travers le monde.
Mais
ak yeneen ak yeneen. Dans la pâtisserie, dans l'agroalimentaire, te am nañu suñ pipeline. Yeneen entrepreneur, mais ñu ngi ubbi suñu loxo entrepreneur yépp, parce que amul benn secteur. Il faut juste que li ngay di indi secteur de activité bi mën a indi koom ci askan wi.
Créer emploi.
Voilà, créer emploi, créer xaw a innovant, ba pare jëlee ay jigéen ci ndool. Lu mu gën a mën a indi emploi, gën a pousse koom bi, moom la ñu bëgg. Mais bëgguñu ay activités yu kenn rek di am.
D'accord, li ma bëggoon wax, c'est vrai, li ngeen di def baax na. Mais li ma ci xaw a jaaxal mooy fi ngeen di intervenir, c'est-à-dire da ngeen di fekk koo xamante ni départ na ba pare, ngeen pousse ko mu dem. Aujourd'hui, wax tudd nga ndool bi léegi. Ci dëkk yu bari Sénégal, jigéen ñi, elles ont du mal à s'organiser pour taxawal dara ndax seen loxo jotul seen gannaaw. Est-ce que également ñooñu warul leen woon bàyyi xel, c'est-à-dire bu ngeen gisee jigéen ñoo xamante ni am nañu idée bi, ngeen fexe organiser leen, monter leen projet, financer leen ñu dem? Est-ce que loolu aussi jaaduwul ngoon ngeen réfléchir ci côté boobu?
Xam nga, ñun dañu ne pour ñu efficace, il faut que ñu am benn cible, ndax dañoo gisoon ni que jigéen ñi gën a nekk ci suufee bi, ñuy doog a organiser wu, am nañu microcrédit, am nañu yenn outils yoo xamante ni am na sur place pour ñu mën leen financer. Mais ñi nga xamante ni dañoo commencé màgg, am diggante ay 2 ans, 3 ans jëm 5 ans, xaw nañoo ñor, xam xaw nañu dëgër tuuti, xam nañ fi ñu jëm, mais duñu am garantie pour dem ci ay banques. Duñu am assez de vécu wala assez d'exploitation, assez de vécu pour ñu leebal leen. Ñooñu ñoo gën a sonn ci entrepreneur yi. Moo tax ñu ne ñun comme mënaguñu, amaguñu woon tam ay ressources pour tasaaroo, parce que loolu yi tamit il faut que nga am ñu ko porter.
Foog nga am toogaay bu
Foog nga am toogaay bu jekk. Te ñun aussi dañ bëggoon benn cible boo xamante ni loolu il faut que ñu def ko ba mu mokk ba pare, après ñu doog a jàll ci li ci des, parce que c'était quand même Non, l'idée n'est pas écartée.
Donc l'idée n'est pas écartée.
Par contre, pour ñi nga xamante ni gis nañ ni ñi mënaguñ leen financer, waaye am nañu potentiel, am nañu créé nañ depuis 2020 Week Academy, maanaam académie boo xamante ni dañuy seet fi mu nekk nii am nañu ci suñ cohorte une dizaine d'entreprises yoo xamante ni ñii ñi ngi ci diw yi, ñii ñi ngi ci tontine, ñii ñi ngi ci cuuraay, ñii ñi ngi ci ay produits alimentaires, ak ñi ngi ci defar ay sac made in Sénégal. Donc ñoom ñëpp ay jigéen la ñuy doon, mais peut-être que amaguñu assez de mënaguñu investir, fonds investir ñëw ci ñoom, mais am nañ lu ñu soxla. Léegi nag Week Academy bi da leen di defar ba ñu taxaw.
Maanaam
commencé am seen, voilà, former leen, ñu defar leen stratégie commerciale, ñu defaral leen conseil en ressources humaines, parce que parfois nag il faut que nga mën a recruter ñu lay jàppal. Ñu defaral leen conseil pour ñu recruter responsable qualité. Xam nga, responsable marketing.
Mais tey ñooñu ngeen Financé, yéen a ngi wax seen objectif mooy ñu créer ay emploi. Ñooñu ngeen financé nii.
Waaw.
Ñeent ñi ngeen jot a financé, ñaata emploi la ñu créé?
Am fi mu nekk nii, ñooñu ñu jot a financé, dañ créer près de 200 emplois.
Créé nañ ko wala?
Créé nañ, ñu ngi am nañu, ñoom départ nañu. Saraya départ na, Ecover départ na, ak yeneen ñaar yi tamit ñu ngi départ, parce que yenn c'est sur signature, mais ñoom ñëpp créé nañu 200 emplois. Te tamit kanam la jëm. On est en train de voir suñ pipeline, il y a plus d'une encore une vingtaine d'entreprises ñu ngi xoolaat pour seet ñu mën a financer waat, parce que ñu ngi commencé yor xaalis. Ñun ci suñ bopp am na lu ñu dégagé waat pour ñu dugalaat ci investissement yi. Investisseurs yi tamit ñu ngi leen di tàllal loxo. Góor ñi Même bu ñu bëggul bokk, mënul bokk ci Women Investment Club, waaye mën nañoo ñëw en investisseur individuel.
Kay financé wu leen góor ñi kay.
Ah waaw, bàyyi rek ñu jàppale jigéen ñi. Bàyyi rek ñu jàppale jigéen ñi.
Actionnaire wala lan?
Waaw, góor ñi mën nañoo nekk en investisseur individuel, ñëw ci WIC Capital wala seen société.
Actionnariat.
Am na fi ay sociétés yi nga xamante ni ay entreprises yu am doole mën nañoo ñëw bokk ci fonds d'investissement bi.
Mais tey jii yaa ngi wax DER finance jox na leen 500 millions.
Waaw.
Te DER dañuy dégg toujours son directeur mu ne ku fayu dañ la yóbbu police, te yéen yaakaar naa ne nekku leen si boobu stratégie.
Ah, ñun
pour ku bañ a fay, boo fayulee nag, wala tu es obligé de payer.
Ñun en fait dañuy def, balaa ñuy joxe xaalis, danañ def comité d'investissement, danañ def enquête yépp. Te WIC, lii force WIC mooy ñun danañ joxe xaalis, mais dañuy gunge, dañuy uuf, parce que banque yi mën nañ laa jox xaalis, mais bu la xasee ba jox, yaay responsable.
Waaw, boo ko jaayee yaa xam.
Voilà, boo ko jaayee yaa xam. Ñun nag du noonu. Ñun bu ñu duggee dañ lay gunge ba pare. Ñun comme si suñ club bi am nañu 80 femmes. Ñooñu ñëpp bu ñu demee tey jii ñu bëggoon am ci média, Binta mi bokk ci WIC, dañuy ñëw nekk: "Ah Binta, dañoo bëgg investir ci média, loo ci xam?" Mu ne leen: "Ah, lii am mën naa nekk, lii mën naa nekk, lii mën naa nekk." Ñu ne ko: "Xale bi nekk ci kii bi, ndax doo nekk mentoram? Bu jaaxlee ñëw laaj la. Yow comme Binta dafa investir ci xale boobu, dina ci am intérêt. Projet bi jëm kanam." Donc ñun loolu la, ñun dañoo nekk ay sœur, ay yaay yu nga xamante ni dañuy nekk ci ginnaaw di uuf, di utiliser suñu réseau nag pour jàppale suñu entrepreneur.
Après am ci intérêt.
Ba ci waaw.
Mais
Mais WIC, c'est politique ou bien c'est apolitique?
C'est totalement apolitique.
Maa dégg DER ci biir di te moom xam nga ne nee nañu.
DER, ñun ay opérateur économique la ñu rek, association de femmes.
Dañuy wax ne ñuy politique yi ñoo ci ëpp de.
Dañuy lebale rek. Dañuy lebale. Ñu nit ñuy jël investir ensemble, fay, delloo revenu yi. Ñun loolu la ñuy, ci loolu la ñu jublu. Ñun DER jàppale nañu, ñu ngi koy remercier, te bu mënee dolleeku sax tant mieux, mu baax. Mais ñu ngi woo opérateur économique yëpp.
Doo bàyyi rek mu jox ñeneen.
Waaw, mën naa jox ñeneen, mais mën nañoo dolli. Mais li ñuy wax mooy liñ ci mën mooy suñu engagement dana ñu ngi koy respecté. Jaarale ko fi mu war a jaare, saytu xaalis mu war a jaare, ñu lebal xale yi ñu liggéey, fay, dëkk bi jëm kanam.
D'accord, léegi côté remboursement bi la bëggoon a dellu si waat tuuti. Yéen a leen di jox délai bi ñuy commencer di rembourser, wala boog da ngeen leen di gunge ba gis ne Voilà, am na résultat, ñu ñoo a tàmbalee rembourser.
am na résultat?
Remboursement bi ni muy demee?
Déedéet, loolu
yëpp bu ñu dee rembourser, à hauteur de combien la ñuy rembourser et par mois la wala?
Waaw, lépp rek dañ koy tënk ci contrat ak contexte, parce que nit ki boo koy dimbale da ngay seet fi mu mënee, waaye doo ko xoj.
Maanaam daal doo ko gaañ.
Voilà, doo ko gaañ. Da ngay seet lépp ci business plan la, ñu toog tënk ko, waxtaanee ka, seet, xool nan la ñuy dugalee, kañ la ñuy dugal, ñaata la ñuy dugal, ndànk-ndànk ba mu dem ci vitesse de croisière. Mais loolu yëpp dañ koy tënk ci ay kayit yu leer. Xale bi, kii ñi entrepreneur bi di def reporting régulièrement, ñu koy seet, di ko gunge. Bu ñu waree jubbanti, ñu jubbanti. Bu ñu waree, bu amee par exemple, da ngay gis sa entrepreneur daal ne ma: "Man damaa soxla benn magasin Dakar parce que damaa jaaxle." Ñu ne xool xool, gisuñu, ñu envoyé message suñu réseau ne leen: "Ah, kan moo ko fi mën a jàppale?" Ñun ñëpp ay investisseurs lañ ci kooku. Ku ci am magasin bu disponible à un prix compétitif, da nga ko jox. Donc kooku entrepreneur boobu day am lu mu tane entrepreneur beneen boo xamante ni banque wala yeneen organisme de financement dañ laa jox rek di la seetaan. Ñun dañuy gunge, dañuy uuf, dañuy tette.
Ci gunge bi da ngeen leen di defal étude du marché, xool marché bi bu naree écouler production
Li ci war yépp, si suivant besoin bi dañ koy def, parce que am nañ fu ñuy investir. Ñun balaa ñu investir danañ def suñu enquête, dañuy def suñu enquête, xool, seet ñi nekk ci secteur bi, xool information yeeg yépp, teg ko, parce que comme ñun duñ jël garantie, balaa ñoo dugal xaalis bi, il faut que mu nekk ci lu leer. Il faut que mu nekk ci lu leer.
D'accord, léegi bu ngeen financé nit, yaakaar ne départ na, ngeen financé ko, gunge ko, dem ba vers la fin jéya am, une catastrophe, kenn ñaanu ko Yàlla. Bu ngeen nu ngeen di def ak moom, day rembourser wala nu ngeen di def ak moom?
Xam nga
Ak jamonoy Covid bi sax catastrophe la.
Investissement risque la rek. Risque la rek. Nee nañ booy investir, mën ngaa investir ci entreprise mu daanu. Mën nga investir ci entreprise mu décoller. Waaye na ni encadré rek. Ñun dañuy encadré, def tout pour que mu dox. Li ci des nag Bu doxul, des opérations, day fay mbaa mu reconvertir mbaa dara.
Léegi bu doxul nag?
Te même ci yoolu sax am nañu organisme yoo xamante ni dañ ñuy accompagner. Xam nga, ñun comme dañuy jël suñu xaalis di investir, am nañu ay fonds yoo xamante ni dañuy accompagner ba première année yi bu xawee metti, ñoom yow mi investir doo perte lépp, dina am ñoom lu la gunge. Loolu day tax rek nit ñi bañ a ragal investir, parce que dëkk investissement moo ko yor.
Absolument.
Investissement, nit ñi il faut que ñun mënoon nañoo jël suñu 800 millions ñu ne dañuy jënd suuf wala jënd yi, waaye loolu du doon intérêt askan wi. Te ñun bëgg nañu dëkk bi jëm kanam, bëgg nañ askan bi jëm kanam. Moo tax ñu ne xaaral ñu takk suñu ndigg ba investir ci xale yi nga xamante ni bu ñu demee ba après 6 ans dañ ngay génnaat, ñoom ñu continuer demal seen bopp.
Seen financement yi dafa am tranche d'âge wala?
Déedéet.
Jigéen rek ngeen di jox?
Jigéen daal majoritairement.
Mais est-ce que lii du nekk exemple par exemple pour président bi mu ne par exemple à la jeunesse: dégg naa seen tawat, bëgg naa leen, dinaa leen jàppale ci wàllu liggéey? Te gis nañu Sénégal dafa bëri ay structures yu évoluer ci wàllu financement des jeunes, éclaté un peu partout. Est-ce que du ñoom tamit tey jii bu ñu xalaatoon jël benn structure bu mag yóbbu fa xaalis bi, di xool ay organismes yoo xamante ni aussi comme ni ngeen koy defee, di investir ci ay nit ñoo xamante ni mën nañu créer emploi, du résorber un peu le chômage, le taux de chômage des jeunes?
Waa, xam naa ay ñu ngi suñu état yëpp, état yi nga xamante ne dañoo am.
Moo gën nga teg finance.
population
Dama bëgg a wax ne moo gën nga teg par exemple DER, nga indi yow individuellement un projet, ñu jox la 2 millions, nga dem tuuti mu du jur dara, xaalis bi yàqu. Mieux vaut ñu globaliser ko, financer ñi nga xamante ni mën nañu créer ay niche d'emploi.
Bind nag ñoom comme DER suñu partenaire la, dama bëgg nga invité leen, xam naa ñoom suñu ñëwee.
Dama jël exemple.
Dinañu mën a gën a waxaat nu ñuy intervenir. Ñun gis nañ ni que état bi am na lu muy def, am na yu bëri lu muy def. Am na un travail qui est en train d'être fait. Mais comme ñun suñu état yi dafa jeune, état ak lu mu mën def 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 ak lu mu performant performant, il faut que acteurs économiques yi, doomu réew mi, ñoom itamit dugal ci seen loxo. Combat bi du doon état kese. Développement, état am na ci pàcc, mais opérateur économique yi, ñun muy góor muy jigéen, ñun ñëpp dañoo am lu ñuy warloog suñu dëkk, ndax lépp lu ñu am tey, Sénégal gii moo ñu ko jox.
Moo tax je pense que comprendre loolu laa wax justement. Est-ce que état tey warul jël xaalis milliards yi muy génnee chaque jour pour trouver de l'emploi aux jeunes, muy financer les opérateurs économiques, di leen jox xaalis boobu, bu ko defee nag daal di leen jox nag par exemple ne leen su ma leen financer, par exemple yow bu ma la financer woon nga nekk ci benn secteur, di nga ma wax ni 100 personnes, mun naa jël 200 personnes.
Maanaam avec des obligations.
Defe naa est-ce que loolu moo gën a porteur que di financer individuellement les jeunes?
Xam nga
Xam nga tout le monde ne peut pas être entrepreneur aussi.
Absolument, am na, mais am na lépp rek am na yoon. Je pense que de manière macroéconomique, il faut que ñu xool spécificité besoin yi, il faut que ñu xool hiérarchiser les besoins. Ñi ndaw lañ, lii la ñu soxla, ndax état leen war a gunge. Ñii xaw nañu dëgër, lii lañ soxla, ndax opérateur yi leen war a guddi. Je pense que levier yi du jeex. Levier yi du jeex. Il faut que ñu trouver rek loo xamante ni alchimie boo xamante ni ñëpp nañ ci gis seen bopp. Ñun nag dañu ne état mën na def, ku nekk mën naa def, waaye ñun jigéen ñi en général dañ doon xaw a ragal. Dañ ne fi mu nekk nii ñun jigéen ñi si investissement ñun taxaw nañu, ñu ngi ci boulevard bi, am nañu oto bu baax muy Women Investment Club. Sunu partenaire ñi ñëw dolli ñu doole, ñu jàpp nag di wër Sénégal yépp, bu ñu dajalee Sénégal wër Afrique yépp, ngir jigéen ñi gën a jëm ca kanam. Parce que xam nañ ne jigéen boo ko lebalee en général dañuy fay. Jigéen ñi am nañ jom, jigéen ñi bëgg nañu lu baax, mais yenn saa yi dañuy xaw a ragal. Te bu ñu gisee ni ñoom ñi leen uuf, ñi ànd ci club bi ay jigéen lañ comme ñoom, dañu am jëkkër, dañuy am ay doom, dañuy yor njaboot, nekk ay doom, war a toppatoo seen waajur, mais di ko boole ak liggéey bi. Teewul nag boo yoree sa responsabilité familiale yooyu yëpp, à côté nag nga nekk un vrai acteur économique.
Mais tey jii, Fatou Niang, tey su ma génnee léegi, xam naa ñu bari dinañ ma woo, ndax financement yi jigéen ñi dañ ko soxla. Tey jii kay jaay fonde si koñ ba, su ma nee waa doo ma jox numéro Fatou Niang pour mu dolli ma si sama liggéey bi may def, est-ce que ma jox ko ko wala c'est peine perdue? Pour parler de façon basique quoi.
Déedéet, c'est pas peine perdue. Ça dépend rek ci expansion wu fonde bi. Ak naka la fonde bi mënee defee croissance. Parce que tey jii li ñuy gis ci, bëgguma tudd tur, ay Starbucks, xëy ñëpp pour ci dëkk tubaab yi yore seen kii di naan seen café. Man fonde lay ndekkee chaque matin. Def ci buy, def ci citron. Donc tey jii bu ñu amoon ku mën a lancer benn idée, di xëy di def seen poste fonde. Waaw, saa yoo xëyee def ci citron. Amul lan lépp wala ku nax soow bi ñu fiy defaree. Nga dolli si. Foo tourné ci Dakar gis ku la jox kopp fonde bu tàng. Kooku nañ ko financer de. Ah waaw.
Kon dinaa leen jox sa numéro.
Kooku du doon benn maire, mais c'est pour nourrir.
C'est pour tout le monde quoi.
Ci mbéy mi.
Waaw, ñu ngi ñun amul benn secteur bu ñu exclure. Amuñu benn secteur bu ñu exclure, mais dañu bëgg rek.
Parce que jigéen ñi yëngu ci mbéyum ceeb soxla nañ ndimbal.
Waaw.
Am bari nañ sax ay association.
Waaw, na am structuration rek. Ñu ngi woo ñëpp. Ñu ngi woo ñëpp bu ñu duggee sunu site web, Women Investment Club. Macha Allah.
Sama yaay ya ca dëkk ba nag mënuñu dugg site web de.
Ah, waaye nag il faut
que ngeen sóoraale loolu aussi.
Il faut que ñu jëm ci xarala yi, mais danañ gën a ubbeeku. Danañ gën a am nañ ay xale yu xarañ yu nekk ci biir club bi, yu ci liggéey ci fonds d'investissement bi ak ci club bi.
Ma temps bi léegi mu jeex, mais keroog damay seetaan benn portrait bu Fatou Dieng def bu am solo. Maa ngi ko koy wax sax, ma gis vraiment jigéen ñi nekk ci tefes yi di liggéey. Moom mooy vice présidente bu GAIPES. Ñëwee fi pour loolu, mais il faut que ma interpeller ko ci loolu. Ndax gis nañu conditions yi ñuy liggéeyee ak yooyu. Est-ce que WIX mi ngi financé ñi nga xamante ni jigéen yooyu nekk ci tefes gi di liggéey?
Oui, exclurul kenn. Exclurul benn secteur. Muy agroaliment, muy
Xam nga jën amatul daanaka. GAIPES moom chaque jour mu wax ko, nee na jën amatul, jaay nañu géej géej yëpp. Léegi jigéen ñooñu soxla nañu ko leen jàppale.
Binta, jën yi bëri na ay tolof tolof, ñu ngi jóge ci Covid bi. Am na ay coono, waaye loolu moom dañuy defaat beneen invitation. Ñu doog a ñëw waxtaan ci. Parce que am na yu ñuy jànkonteel. Mais foofu tamit rek ñun GAIPES ak yeneen yi dañuy jéem a trouver solution rek pour l'intérêt du Sénégal.
Waaw, ma kon ñu gërëm la.
Waaw, merci.
Ñu gërëm la, Fatou Niang. Yaa fi taxawaloon WIC, di vice présidente GAIPES, comme bëggul dugg ci loolu.
Léegi trésorière la, changé nañ bureau bi.
Ah, yaay trésorière, yaa yor xaalis.
Waaw, léegi
il faut que ñu seet si la.
Lépp ci xaalis bi rek.
Fatou aussi xam naa dina la seet si pour nga jàppale ko ci soxnaam yooyu nga xam ne soxla nañu investissement, financement. Maa ngi lay gërëm bu baax Barthélémy.
Jërëjëf.
Ñu dem publicité, dellu si waat.